Étudiants yi dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Mu ñëwaat mu ne li nu mel problème incompréhension la. Yaa ngi dégg li ma wax? Ndax kàddu yooyu yu moom jub na?
Amuñu lu jub, ñoom amuñu lu jub. Dinaa la jox information détail ci sa plateau bi. Gis nga bi midi di jot, midi, ñoom bi midi di jot la ñu déggoo ci ne nañu jël deew ngóor si jiiñ ko opposant bi. Ba ut nañ ay xale yoo xam ni ci ñoom la ñu bokk, nekk université, ñu def loo leen ay vidéo wax ni Bougane moo ñu jox xaalis. Waxaat ko, bi midi di jot, ñoom ci lañ déggoo ci ne nañu jël deewu Abdoulaye Bagui jiiñ ko opposition bi. Jël nañ ay xale yu bokk ci ñoom, def loo leen ay vidéo pour ñu vidéo ne Bougane Gueye Dany moo jox xaalis. Xam nga yaa ngi ciy dégg turu Bougane, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias ak nan booy.
Magay Boy.
Magay Boy. Dañ leen fexe leen def ay vidéo na Bougane Gueye Dany moo la jox xaalis pour ñu xool nu ñu ko tegee loxo mën koo jiiñ déegi.
Eh waay, ça loolu yomb na de.
Loolu de mu yomb ko.
Ah non, ça moom c'est trop facile quand même.
Mais tooguñu fii ne jàpp nañ Farba ci dañ ko fekk muy seetaan portable. Lu gën a yomb loolu mos na am ci àdduna.
Mais ça c'est trop facile quand même.
Lu gën a yomb loolu mosul am, mosul. Lu gën a yomb Farba des ci kaso bi daa mos am ci àdduna.
Li xew ci université bi, mën nañ cee génnee responsabilité wu état bu Sénégal.
Ci laa bëgg a ñëw léegi. Li lay xamal ni du ñu assumer, Ousmane Sonko bi mu demee Sweet Beauté, dañu Macky Sall ko fa yóbbu, moo complot neel benn. Demaat ca gerte ga, xamut lu muy wax baykat yi na Cheikh Diba moo indiwul xaalis. Ñaar, gone gi dee ci université, ñu ne nañu xool opposition bi ñu jiiñ leen ko. Ñett, defloo ay xale vidéo pour ñu génn def vidéo, def live na Bougane Gueye moo ñu jox xaalis. D'abord li lay xamal ne nag loolu du jàll mooy lii saaga bi gën a rëy ci àdduna moom la ñuy commencé def élèves étudiants yi nekk université yi nekk ci Sénégal gépp ak yi nekk biti réew. Ousmane Sonko mi ko njëkk a wax dafa génn ne ci matinal bi ne jot naa ay vidéo ay leader politique, ay nit yóbbu ay mbiskit ak i beñe ne dañ koy jox élèves étudiants yi. Way si, parce que restaurant bu tëj vendredi, samedi, dimanche ba lundi, ku mu neex nga jaayanteeg Yàlla dem dimbali sa doom ya fa nekk, sa jarbaat ya fa nekk, sa rakk ya fa nekk, jox leen ñu lekk. Ci suba gi dañu jot naa vidéo yoo xam ni am na ñu yor ay beñe ki mbiskit dem na dañ koy joxe élèves étudiants yi. Ci ngoon gi mu dikkaat ne yëg naa ay responsable politique, ay opposants yoo xam ne dem nañ di jox étudiants yi xaalis pour ñu taal université. Léegi foofu taxaw seetlu bi fi am mooy borom xel mi lay waxal. Élève étudiant bi Ousmane tuumaal ni ko dañ laa jox xaalis pour nga taal université bi, lan moo taxoon muy yëngatu? Laaj xaalis. Da doon laaj xaalis. Kii laaj xaalis tax laaj xaalis, xaalis bi ngay laaj moo tax ngay yëngatu. Buñ la joxee xaalis looy continuer di yëngatu? Xaalis nga doon laaj, jox nañ la xaalis. Xoolal wax ji ni mu neexee jàngat ci borom xel. Nee na élève étudiant bi dañ koo jox xaalis pour mu taal université. Pourtant élève étudiant bi 40 000 la doon laaj wala 60 000 bourse. Yow nga dëpp ne jox nañ ko xaalis pour mu taal. Pourtant boo ko joxoon moom du yëngatu. Kon bu ko keneen joxee jarut muy taal, parce que xaalis la doon laaj, xaalis la bëggoon. Muy wax yu différent. Gis nga li am nii, saaga élève étudiant yi la ba pare mbëllee famille ki faatu la. Parce que lu tax mooy bëgg nañu jël deewu xale bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bëli fi ko ba kenn dootu ci wax, ñuy wax ci mbiru politique, ñu politiquer faatu xale bi. Opposant bi la, ñi naan déedéet waa pouvoir bi la, ñi naan opposant bi la, ba ñu fàttee deewu xale bi. Loolu lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen. Xam nañ ni li ñuy wax dara amu ci, xam nañ ni li ñuy wax dara du ci dëgg, parce que bii mooy ñetteel bi yoon université génn di laaj seen bourse. Waa université bu Ziguinchor kon bi ñu fi génnee di laaj seen rappel 9 mois, ban opposition moo demoon jox leen xaalis bi ñuy taal? Université bu Bambey bi ñu fi demee di laaj seen rappel 6 mois, ban opposition moo leen joxoon xaalis bi ñuy taal? Université Cheikh Anta Diop bi ñu njëkkee génn di laaj seen rappel 9 mois, kan moo leen joxoon xaalis ba tax ñuy taal? Université bu Bambey, kan moo leen jox xaalis ba tax ñuy taal? 1960 ba tey, étudiant fu masee am naqar taal pono. Bu njëkkoon dañ cee boole woon taali biis.
Ñu conscientiser leen ci ne leen bus yi yéen a ko moom. Bu ngeen di xëy di ñëw ci université bi, ci ngeen di yéeg. Bu ngeen wàccee weekend di ñibbi ci seen i mbokk, ci ngeen di yéeg. Bu ngeen ko taalee, bu ngeen wàccee di ñibbi, fan ngeen di yéeg? Bu ngeen ko taalee, bu ngeen jógee lundi di jàng si, ci ban oto ngeen di yéeg? Étudiants yi xam ne lii ñu leen wax mooy lu normal. Ñu jógee ci di teg ay pneu di ko taal. 1960 ba tey laa la wax de, étudiant fu mu amee lu muy laaj day jàpp ne day taal pneu. Bu njëkkoon dañ doon taali biis. Waa nga nit nga nag ba 2026 bii, xale bu ndaw ñàkk ci bakkanam, amoo dara loo ko layalee lu dul naan ay nit a ñëw jox étudiants yi xaalis pour ñu taal. Waaw, étudiants yi taalaguñu mukk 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 lu tal ne li ñu taaloon moom bi muy xëccoo nguur gi, moom Ousmane Sonko. Waaw, booba jamono xanaa moom daf leen doon jox xaalis.
Te ci biti lañ nekkoon sax, demuñu ci biti, taaluñu oto kut, taaluñu oto boo Université Sës ci la bokk.
Taaluñu dara. Ci biti lañ génn di taal. Kon xanaa moom daf leen joxoon xaalis di leen tàlloo. Ku rombi armeel di jooy nag, yaa xam ka fa tëdd. Étudiants yi de, boo leen déggee tey ni ñuy discours nga xam ne nag naa ne na geenam. Loolu nag moo leen jaxasee, parce que bu demee ba étudiants yi weddi leen, gëmloo leen ni leen li ngeen ñu waxoon lépp dara du ci dëgg. Plus ngeen tegaat tuuma suñu kaw, muy wax ni dañoo jox xaalis tax ñuy génn te ngeen amel ñu xaalis. Waaw, ban étudiant moo mas a ñaaw, moo mas a rafet njort ci ne lii xew du am? Keroog bi ñu yebalee député yi, ñu bokk ci ñoom taxaw publiquement ci Assemblée nationale na bourse étudiants yi dañ ko war a dagg, boobu la étudiants yi xamoon ne lii raam ci ñag bi la jëm.
Très bien.
Pourtant député bi ko doon wax wala yi ko doon wax, dañ leen a jox oto 65 millions te defaluñu réew mi dara, jox leen carburant 1000 litres te defaluñu réew mi dara, jox leen 1 million 5, 1 million 300 francs CFA te defaluñu réew mi dara, ak logement te defaluñu réew mi dara. Étudiant bi moom romb loolu lépp di la laaj benn 40 000, benn 60 000, nga iñaane ko ko yow. Bari nañu dagg boursam. Abdoulaye Ba ñàkk ci bakkanam, nga bëgg a jël politique layee ko, naan Barthélémy Dias laak Bougane laak Thierno Alassane Sall laak Samba Tagore Ndiaye laak mujj.
Moment boo xamante ne ni le jeune décédé du woon si, nekkul sur le terrain, le décédé.
Quand même.
Nekkul ci mbedd mi, ci biir chambre la nekkoon.
Mi ngi ci néegam. Ci néegam.
C'est ça en fait.
Nga ni yow ñi doon taal dañ leen a fay pour ñu taal. Ki ñu fekk néegam kon rey ko, moom dañ koo fay pour mu des néegam? Xanaa dañ ko jox xaalis pour mu des néegam? Xale bii ñu fekk néegam rey ko, muy Abdoulaye Ba, dañ koo fay pour mu toog néegam? Waaw, comme moom mi ñu fay pour mu toog néegam, ñu fekk fa torturé ko ba mu dee, kon ka ko torturé moom nu ñu ko def? Xanaa nañ ko jox wurusu ngaram. Ki ñu fay mu toog néegam, waa ki ko fekk néegam rey ko moom lan lañ ko fay kon ba mu jaral ko mu fekk ko néegam rey ko? Loolu mooy question bi.
Très bien.
Bàyyi leen seen tappale yi te respecté Sénégalais yi.
Léegi université
Très bien.
Loolu mooy dëgg.
Université Ziguinchor ak kii ño ak Gaston Berger ak beneen bi.
Bambey.
Assane Seck.
Ak Assane Seck. Ñooñu kan moo leen fay?
Waaw, moom laa wax léegi. Léegi loolu laa la wax, mooy la kañ moo leen fay ñooñu noonu.
Ñooñu noonu.
Di yëngatu.
Waaw.
Kan moo leen fay? Lycée yi génnee seen i ndaw, kan moo leen fay? Dégg nga ñu ministre bi ne seg la 5 ñu fay bourse, waaye yaa xayti mu laana bu ñu doon fay bourse yi, xale yi dañ génn.
Di laaj bourse.
Di laaj bourse.
Mais loolu sax Mais loolu sax du dëgg.
Bu ñu doon joxe rappel bu ñu doon joxe xaaral, bu ñu doon joxe rappel, xanaa dañ génn di laaj rappel.
Loolu sax du dëgg parce que
Waaye ñii xanaa ñoom dañoo am beneen Sénégalais bu ñuy waxtaanal. Dama ragal ni état bi dafa am beneen Sénégalais bu mu jiite, beneen Sénégal bu dul ñun bi ñu nekk, bi ñu xam, bi ñuy dund. Parce que étudiants yii, ku mën a taxaw naan nit a leen fay, ku mën a taxaw naan ab politicien moo nekk seen ginnaaw jox leen xaalis pour ñu yëngatu yëngal, dama jàpp ne yow da ngay wax ak beneen Sénégalais bu bokkut ak ñun bi ñu xam. Mais nag mën na nekk, parce que Ousmane bari na discours yu mu lay wax, waxut ak ñoom. Dafa am ñeneen Sénégalais yoo xam ne ñoom la jiite te ñun xamuñu ko. Léegi nag li ñuy laaj mooy Sénégalais yooyu mu jiite te ñun xamuñu ko, mais bu dee suñuy seex lañ wala suñuy doomu baay, mais nañu ñu présenté ñoo xam ne ñun ñëpp benn Sénégalais lañ. Mais ñun Sénégalais yi ñuy waxal tout le temps suñu kumpa la, parce que mënoo di nax nit ñi bay naxaale sa bopp, ba pare nax yi ngay nax sa bopp nga di ko gëm, ba pare ba koo forcer nit ñi pour ñu gëm ko. Xoolal, ñu bëgg ñoo sexal ci opposant bi ñoo nekk ci ginnaaw di financer, bëgguñu koo forcer. Du dëgg, mënu leen ñu koo gëmloo, te àdduna du neex mbaa mu naqari ba ñu gëm ko. Parce que yoon wax ci yoonu maanaam ko dégg xam ko, te da ngeen yàpp étudiants yi, ndax da ngeen leen a saaga, da ngeen a mbëllee tamit mbokki xale bi nga xamante ni si ñoo ñàkk seen doom.
Alors président Lamine Gueye, ginnaaw boobu la nuyoo, yow itam gis nañ li nga xamante ne moom moo xew démb ca université.